Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu rëy bii, di ñaan sun boroom mu nangul nu jëf yi tey làqal nu ko fu yàq yëgul. Mu mel ni tey bis la bopp dañu ko daje ngir di màggal xasida yi Sëriñ Tuubaa, muy bisu xasida. Mu doon it loo xam ne mi ngi bëgg a yaatu ci biir yoonu murit, ñu bari amandoo ci yëg-yëg ci bis yu mel nii. Kon saa bu ñëwee rek laaj na ku ne la cay sa warugar nga jëf ko ci, muy wet goo mën rek nga taxawee ko ci, ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa noonu lay doxe. Mu mel ni bu ñuy wax dañuy wax ne xasida yi nu daje tey di ko màggal, sun boroom bi mu yónnee yonent yi yépp ak ñi leen wuutu ci seen gannaaw dafa am lu taxoon mu yónni leen, muy yar nit ñi, jàngal nit ñi ak fàttali nit ñi Yàlla, muy at-taalimu wa tazkiiru wa tazkiya. Te mooy li sun maam Ibrahima ñaanoon ci benn aaya alxuraan ni rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaaba wal hikmata wa yuzakkihim. Mu mel ni loolu mooy ñett yooyu, kon mooy liggéey bi yonent yépp daan liggéey, ñi leen donn seen gannaaw it muy borom xam-xam yi ak nit Yàlla yi, loolu rek mooy doon seen liggéey. Bu ko defee nag yar boobu ak njàngale mi ku ne ak na nga koy defee ak fa nga koy jaarale, waaye xasida yi ñu doon daje tey di ko màggal dafa bokk ci wasaa'ilu tarbiya yi sëriñ bi jëloon moom ngir di ci defar aw nitam, bokk ci yoon yi mu daan defare ay nitam. Ndax am na fa mu bind ni képp ko aju ci man na nga xam ne warlu naa sama diggante sama borom ay tawaaliif yoo xam ni njariñul jullit yu góor yépp dina ci nekk ak njariñul jullit yu jigéen yépp ci àdduna ak alaaxira. Kon waxut sax murit bu góor ak bu jigéen, waaye bépp jullit bu góor mbaa bu jigéen sa njariñ dana nekk ci taalif yooyu ci àdduna ak ci alaaxira la wax. Sëriñ bi dellu wax ni lépp lu ma bindoon ci biir li may nekk ci biir géej gi, liggéeyal yonente bi laa ci jublu, liggéeyal yonente bi la, lenn li zikkar la, lenn li jihaad la, du leneen. Dafa wax ne diir li may tukki ci biir géej gi lépp lu ma bind lenn li liggéeyal yonente bi la, lenn li zikkar la, lenn li jihaad la, du leneen. Mu teg ca moom sëriñ bi daal ne loolu yi moo tax nag ma tere sax ku ko sotti. Dafa wax ne diir lu muy nekk ci géej gi lépp lu ma fi bind xidma la ak zikru ak jihaad, moo tax ma tere ku ko sotti, ma nëbb ko, dama ko denc bañ ko ko sotti. Mu daal ni li ko jiitu woon, li jiitu woon géej gi dañ ko nanguwut. Daal di nag ku ci bëgg a jariñu àdduna ak alaxira na nga farlu ci li ma bind bi ma nekkee gànnaar, mooy atum baksis na ama shahidna bi karamin ak Jolof ji ak njaareem. Dafa wax ni loolu moom mbind yi ma bind jamono yooyu moom kawe na lu dul alquran ak hadis. Noonu la ko wax. Dafa wax ni li ma bind ci jamono yi gànnaar ji Ak Ceyeen Jolof ji ak Njaareem ji kawe na lu dul alxuraan ak xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu la ko sëriñ bi wax. Daal di wax ni it nag Yàlla nangu na lépp lu ma bind ci diir boobu yi, ba tax benn bis mu wax sëriñ Bachir ne ko gaal yi nga gis dafa fees dell ak mbind, lépp tagg Yàlla la ak julli ci Yonent bi ak tagg ko, lépp it Yàlla nangu na ko, Yonent bi nangu na ko, bu ko nit tegutoon bëtit la war a jariñ dana ko jariñ. Loolu it daa mat di xam. Kon mu yeete lool it moom sëriñ bi ci dayoo bu xaside yi am ci ab murit, ak nu muy soppee dundub ab murit, ak nu mu koy yéegee ba mu egg ci Yàlla. Ndax dafa wax ni tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin, képp ku jaamu Yàlla sama xasida yi dana la eggale ci Yàlla ci lu dul ngay dugg xalwa. Te fekk ne nit Yàlla yu jëkk yëpp bu ñu masaan di yóbbu ni ci Yàlla dañ koy duggloo ay xalawaat, moom mu ne xasida yi mën naa yégal nit ci Yàlla ci lu dul muy dugg xalwa. Dellu wax ni xattiya yuusilu murida tarbiya li sel jalaali wa murida tarqiya, sama mbind dana eggale murid buy tarbiya wu ci Yàlla ak murid bu toll ci tarqiya. Mu mel ni karaama yi wali yu daan am, moo xam dañuy def ay karaama ci tawal mu taw wala saxal mu sax, mbaa ñu ñaan muy nangu. Karaama moom dafa wax ne sama karaama mooy sama mbindum loxo mi, karaamati xattu yadi. Xeetu jaamu Yàlla amit bokkut ak jaamu Yàlla kenn, ndax Zeynul Abidin daan wax ni nit ñi ñetti xeeti jaam lañ. Am na ko jaamu Yàlla ak jaam, jaamu Yàlla ak commerce lay jaamu Yàlla, am koo xam ne day jaamu Yàlla jaamu Yàlla ak ab jaam, am koo xam ne jaamu Yàlla ak gor lay jaamu Yàlla. Kii jaamu Yàlla jaamu Yàlla commerçant mooy ki nga xam ne day jaamu Yàlla ngir am lu mu cay xeme. Kay jaamu Yàlla am lu ngir am lu mu ragal, kooku jaamu Yàlla ab jaam mooy ki ñuy jiital ci aw yat. Waaye kiy jaamu Yàlla nag ngir xam magu Yàlla mu di ko jaamu, kooku mooy gor set wecc suy jaamu Yàlla. Sëriñ bi nag foofu la nekkoon, ndax dafa wax ni walam azal a'buduhu ta'zima, musuma dañ di ko jaamu, waaye màggal ko dong mun a nga tax ma di ko jaamu, du leen. Ak liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam it defu ko ngir bëgg daraja mbaa bëgg alal, waaye daf koy liggéeyal ngir bëgg jëmmi yonente bi. Lam yujibil xidmata xubbul asjadi, dafa am sama liggéey bi bëgg wurus sa xaalis ma di ko def, bal xubbu man ju'ila nuura sujadi, waaye nag bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam képp tax ma di ko def. Waaye nag loolu lépp ànd ak mu doonoon jëmm ju dëddu àdduna, dëddu goo xam ni du dëddu formalité, dañ ko mooñaale ak deretam moom sëriñ bi. Mu doon ko sàmmoonte ba bantu xat sax muy moytu ñu damm ko ci sàkketu jàmbur mu di ci sol xel, sàmmoonte bu tar. Yëpp dafa mën di bàyyi xel ci ab murit. Mu doon ko rafet jikko moom sëriñ bi, nooy lool, toroxlu. Saa bu ñu masaan woote am ndaje, bu ñëwee teppi ba ca suuf lay dàkk, jàpp na ne foofu lañ ko lal, waaye du dàkk kaw gi mukk. Loolu programme la. Sëriñ Tuubaa du woon boroom xam-xam buy xeeb suufi yuy di leen tuumaal ak réer, mbaa mu di leen tuumaal ak zandaqa, mbaa mu di leen tuumaal ay bidaa, déedéet, du kooku. Waaye du woon it ab suufi yu nag buy tuumaal boroom xam-xam yi di wax ni yoonu Yàlla ak yëg la waaye du ak xam, du ci kenn ci ñaar bi. Sëriñ Tuubaa mi ngi bokkoon ci ñi jàpp ne boroom xam-xam bi sellal ak suufi yu bi sellal ñoo bokk benn dayo buñ jëm, ndax boroom xam-xam bi sellalee day jël xam-xam bu bari di jëf lu yem, suufi yu bu sellalee day jëf-jëf yu bari yor tuuti xam-xam. Mun nag ñoo bokk benn dayo buñ jëm ñoom ñaar ñi fi ñu àgg. Mbooleem loolu xaarifana bi la yépp ànd nañ ci. Mu doonoon koo xam ni nit ñëpp da ci daan xool Yàlla. Lisaanu xaalam fa mu toll day wax ni waqir kabirahum Warham saxirahum waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Mooy del sàmmoonteeg àq Yàlla ci mbindéef, di yërëm gone yi, ku la mag ku ne nga wekk ko. Lisaanu xaalam jamono bu ne foofu la sëriñ foofu la daan dund. Sëriñ bi guddi ak bëccëg yépp mu daan ko jokkale, amutoon waxtu noppalu wala boog tuuti lañ xamante lu muy noppalu. Sëriñ Bachir day wax ni gone yi sëriñ bi daan jël ci biir kees gi ñuy bëkk néegu day, ku fa am moom 2 weer képp boo ko gis danga ko yërëm, ndax du nelaw, du lekk, du noppalu. Foofu mu nekkoon nag lu mat di fàttali ko jamono bu ne nag mu tegoon bëtam ci fukk yii. Fukk yii Ibnu Xayyim di wax ni fukki mbir la yoo xam ni dafa sànk, ku ko defee sànk nga sa waxtu waaye amul njariñ. Fukk yi ba ci njëkk mooy xam-xam bu ñu ko jëfewut amul njariñ. Moom la sëñ Bay Jaxate wax ni xam-xam bu deeful jëfee ko sox bu takku leen, xam àll boo bañ a bay, xam wàcc wecc na ko. Loo xam-xamu yiw, loo xamu xamu mooy te waccoo mooy ga fajti la lëf. Loo xam-xamu yiw te doo jëf ñàkk xam tane ko. Benn bi mooy xam-xam buñ jëfewul loo ca sonn sonn coono bu sànku la waaye amul njariñ. Ñaareel bi mooy jëf bu sellut coono bu sànku la, jëf lu mu bari bari bu sellut amul njariñ. Ñetteel ba mooy xol bu Yàlla nekkut, bu bëgg Yàlla nekkut, xol boobu sànk nañ ko, amul benn njariñ. Yaram wu liggéeyalul Yàlla sànku na, yaram wu ñàkk njariñ boobu. Ragal goo ragal lu dul Yàlla, ragal googu sànk nga ko ndax du am benn njariñ. Naka noonu bépp yaakaar boo xam ne da ko yaakaar lu dul Yàlla, yaakaar googu sànk nga ko, amul njariñ. Xalaat boo jël rek aj ko ci lu la amalul benn njariñ, du njariñul tey du njariñul ëllëg, xalaat boobu sànk nga ko. Liggéeyal koo xam ni boo liggéeyee ba noppi du la fay ci àdduna, tey du nitu Yàlla ku ñu yaakaar payu Yàlla ci moom ëllëg, liggéey boobu liggéey bu sànk, jëf ju sànku la, amul njariñ. Bëgg nit te jëfoo lu dëppoo ak lam bëgg moom, mbëggeel gu sànku la, ndax mbëggeel gi du feeñ, du am njariñ. Li fekk jëfoo lu dëppoo ak lam bëgg moom, mbëggeel googu dafa sànk. Naka noonu sànk waxtu, waxtu dañuy bëgg waxtu wu ne nga deb dabaatal ci loo weesu woon, ci aw yiw woo war a deb dabaatal, mbaa nga góor-góorlu ci def ci lu yees loo xamante ni day jariñ nit ñi tey, jariñ leen ëllëg. Mu mel nag suñu borom dafa wax ci Alxuraan ne fa izaa faragta fansab wa ilaa rabbika farghab. Jamono bu ne bu ñu yendoo fii, yendoo jàng xasida, ñi di durus, ñi di yëkkati, ñu def liñ man lépp ba jàpp ni jeex, foofu lañu war a sóobuwaat nag. Yàlla day bëgg saa boo demee ba jàpp ni àggal nga rek nga sóobuwaat. La ko waral mooy dañoo dëgmal dund boo xam ne ku fa ni yulub rek loo defoon danga ko xeeb, ndax sëriñ bi dafa wax ne wa arxabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati. Nit de bu dee li koy gën a gën a ñor mu gën ko xeme mooy dellusiwaat ci àdduna, ak donte as caala walaw suweatan faqat li yamalu saalihatan tanfaahum in xafalu. Mu daal cee teg moom sëriñ bi ni fartaniman baaqiya umrin xad mada. Waaye rikk waaye sa dund bi wéy ci lu dul ak topp Yàlla la ca des na nga góorgóorlu rek ba mu bañ a sànk. Ndax nit kat saa bu ne yulub bàmmeel la muy jëg, bu ñu ko ne loo gën a bëgg dinaa naa dellu àdduna donte seen caala sax ngir mën a def lu baax. Kon gannaaw nga xam ni ku sag ruu tàggoo ak saw yaram la lay jëkk ñor mooy dellusiwaat ci àdduna ngir def lu baax. Benn yaa ngi daan def lu baax, waaye boo ne yulub ba gis foofu nam demee, loo defoon danga ko xeeb. Bu fekkee doo def lu baax, boo ne yulub da nga xam ne lu baax képp fi am njariñ, ba la ngay gën a xemme kon mooy delluwaat pour def lu baax. Nit nag kenn du ko laaj jëfi kenn, duñ la fekk mukk nit def ak njaaxum ñun la pourquoi mu def njaaxum bi, yow sa yoon nekk. Waaye naka noonu it Yàlla du jaawale mukk kontu nit ki ak kontu moroom ji, du fab mukk sa alal di ko def ci sa kontu jàmbur. Loolu it daa mat xam.
Moo tax alxuraan li mu wax mooy in ahsantum ahsantum li anfusikum, lu ngeen def ci lu rafet seen bopp ngeen di rafetal, wa in asatum falaha, lu ñaaw it boo ko defee sa bopp nga ko defal waaye defal kenn. Kon def lu baax mook lekk ak naan ak nelaw ñooyam, kenn du lekkaale kenn, kenn du naanaale kenn, kenn du nelawaale kenn. Loolu dama tax ñi fi jaar ba jàll la ca sunu Boroom wax mooy tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Jàll nañ lañ fàggu woon ñoo ko moom, yéen li ngeen fàggu mooy lañ leen di jox, waaye duñu ne jox fi jàmm. Mu mel ni béréb bii tey sunu ñëw fi ci béréb bii ak ni ñu fi daje, ku ne ci noonu am na lu la puus nga sàkk pexe ba teew. Bu dem jotee it da nga sàkk pexe ba dem ak fooy fanaane ak nooy fanaane ji ak loo fi jële ak loo fi jàpp. Waaye misaalum sunu dikkale fi ci àdduna, misaalum dikkub doomu aadama la ci àdduna. Dañ fee daje rek ci àdduna, kenn am ci kenn bi muy ñëw, kuy dem doo ànd ak kenn. Ñaari ñëw yi ak ñaari dem yi li ñu wute mooy bi ñuy ñëw dañoo coobare wu ñëw fii ci place bi. Bu dee àdduna nag booy ñëw day mel ne dañ lay góof takk la ba nga dëgër ñu indi la, booy dem dañ lay takk ba nga dëgër ñëw, doo tay sa dellu, doo tay sa dikk. Bu dee fii dikk gi ak dellu gi ci suñ coobare lañ ko defee. Loolu rek mooy wuute gi. Bi loolu amee nag, kon li war a dox diggante nit ak nit mooy laabirante. Gannaaw nga xam ni loo lekk ci sa biir la jëm, loo naan ci sa biir jëm, booy nelaw sa bopp ngay nelawal. Kon lu ma seq ak yow rek laabiire la. Laabiire nag mooy nga gis nit ki mu dëgg ma lu dul noonu nga ne ko moytu, mbaa nga gis nit ki yéene ko lu baax nga ne ko jaaral fi. Laabirante weesuwul bisimilah nu añ, bisimilah nu lekk, jërul gëdde, jërul xolliku, jërul xulo, jërul xeex. Wala mu jëm ci lu ko lor nga ne ko moytu, loolu yi sorewut ak mu tibb ab tibb nga gis ci ak yàq nga ne ko moytul yàq gi. Loolu mooy laabirante bi war a dox diggante nit ak nit ci benn cadre. Waaye nag bu loolu jàllee, mu des nag àdduna day ab société boo xam ne dañ ko bokk, ñu bokk ñëpp. Waaye diine islam ji ñu nekk yi ab société la boo xam ne ba tey ñoo ko bokk. Walbatikuwaat yoonu murit doonaat ak kër goo xam ne ñun ñoo ko bokk. Loolu nag dafa am leneen lu mu laaj lu bokkut ak man la ñëw la añ, boo nanguwut añ moo génn ci, mbaa ma ne la moytul, boo nanguwut moytul moo génn, déedéet. Loolu dafa mel ni ko yonent bi misaal, mi ngi mel ni dafa wax ni nit ñi dañoo mel ni ñu dugg ci ab bato ak gaal, gaal gi dem def ñetti étage, bii bu kaw la, bii nag ci digg, bii nag ci suuf. Ñi ci kaw bu ñuy root dañuy romb ñi ci digg bi pour jël ndox, waaye bu ñu gisee waa suuf gi ñu yàq seen wàll, ñu naan ah suñu yoon nekk ñoom seen wàll la ñuy yàq. Nañ xam ni ñooñee ña ngay alag seen bopp di leen alagaal. Loolu daa ma di bàyyi xel, muy àdduna ñëpp a ko bokk. Am na loolu boo ko yàqee ñëpp nga ko yàqal, boo ko defaree ñëpp nga ko defaral. Diine islam ji noonu demee. Am na ci loolu boo ko defaree ñëpp ku ci bokk rek defaral nga ko ko, waaye bu yàqoo yi ñëpp la yàqu. Yoonu murid yi noonu demee. Loolu moo waral am na lool saa bu ko nit defee mbooloo dina jóg tey ci seen ci loxol kooka ni ko bu ko defee mbaa bu ko waxati. Loolu moo waral yenn ci critiquente yi ak weddante yi. Te nit nag fii ci kaw suuf dafa mel ni da doon nelaw ñu góof ko indi fi. Nelaw yooyu nag buñ ko bàyyee day nelaw continue, wala ñu yee ko, benn ñu yee ko mbaa ñu bàyyi ko mu nelaw rek. Te nit ak mala dara doxul ci diggante bi, dara amul différence diggante nit ak mala lu dul am xel, xel muy jàpp di wattu li mu jàpp. Waaye xelum kese kese nag doyut, ndax leeru xel dafa mel ni leeru gis, leeru bët. Bët amul leeru boppam gu muy gisee, fokk mu am leer gu nekk ci kanam gu koy gide. Mooy fokk jant bi day fenk rek sa bët mën a gis. Bu dee ak lëndëm nga nekk ci guddi gi, biir ab néeg bu lëndëm amul benn yendeer, boo talul ab làmp doo gis, ak loo ni loo xool xool doo gis. Moo lay xamal ni kon bët amul leeru boppam, Waaye dafa am leer gu ko war a guidé bu nekk ci kanam. Xel noonu la dem ak leer la, waaye nag bala ma mën a jàll day guidé wu ci leer gu nekk ci kanam, muy leeru nubuwa, leeru yi Yàlla yónnoon. Loolu moo waral Sëriñ Saliou bari na loolu mu daan wax doo ngay ni leen murit dafa war dox ci ndigal te bañ a dox ci am xel, ndax xel moom bu jógee mën naa jaar ci jaww ji fu ne mën na faa dem, waaye nag tànk bu jógee du mën a aw ci fudul aw yoon. Moo tax mu daan wax ni ndigal te bañ a jëfandikoo xel, bañ a topp xel tey topp ndigal. Loolu la Sëriñ Bay Jaxate wax ni koo xam ni bëgg na gàllaaj ak alal aku nit na daal di jóg tàbbi géttam bii te moo di ndigal. Ku tàbbi gétt gi biir ak bitti tàbbi gu wér dootul gisi lor te ab xontam du jeete asal. Ki samp gétt gi day wër gétt gi ko fegal bayam yi lor, waaye ba yuy génn daf di ko jël. Xarit yëral rëbb baa ngi xëy soxu fetalam, jóg romb gétt gi wéy dem yooti rab boo fetal. Xam ngeen tax rëbb bi jóg romb gétt gi wéy di weesu bay wii li muy gis sàmm bee ko waral. Li tax mu jóg weesu bay wii takki téere taxul, li tax mu dem rey rab wee ñàkki téere taxul. Am sanga tax bay wi deewul, ñàkk sanga waral rab wee ni jàng-jàng te kenn néewul keray nu waral. Mat di xam la. Kon nit mat ngir mu mat fokk ñu defar am xelam, defar aw yaramam ba xel mi ak yaram bi mën a dëppoo. Defar googu nag mooy jubluwaayu tarbiya. Bu ñu yar nit lañ jub mooy defar am xelam, defar aw yaram. Moo tax sëñ Fallu di daan wax ne suñu bàyyi Ceerno day danoo jàngal bañ ne ar, mu yeenu ba nu ne jar, mu yar nu bañ ne nër. Kon Yàlla bi mu yebale yonent yëpp ak téere yëpp yu mas a wàccee daf ko yónnee ngir loolu yi, ngir yar, defar nit ñi ak jàngal leen ak yee leen. Waaye loolu it maa waxoon ko ci njëlbeen gi, muy rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim. Kon yar ak jàngale ak fàttale mooy rôle yonent yi yëpp, waaye mboolem ñi leen donn it ci loolu lañ nekkoon. Kon Sëriñ Tuubaa wootewul lu dul li yonent yi woote, muy liimaan, lislaam, lihsaan, ñett yi. Ñett yooyu la woote, muy tawxiid ak fiq ak tasawuf. Moo tax mu wax ni awwalu waajibin alal murid, li jëkk ci lu war ab murid, taxsiilu zaadihi min at tawxiid. Lu jëkk ci lu war ab murid mooy mu fexe ba am ab yóbbal ci tawxiid. Xabla ishtigaalihi bil infiraadi bi zikri waxdahu bil jihaad, jëkk muy wéet di sikar ak di jihaad ak bakkanam ak di tàggat aw nit, na fexe ba am ab yóbbalam ci tawxiid ba noppi. Daa cee teg ne muntahijan mazhaba ahli sunna ma al jamaati wa tilka al junna. Daal di sóobu, mun nag day sóobu ngirum ahlu sunna wal jamaa. Daal di loolu yi mooy pakk bi mën a fegal nit lu ko neexul, lu muy bañ, lu muy ragal. Daa ci teg ne is zulumaatu bidaati ictiqaadi takuffu anwaar ittibaai lhaadi. Mu ne kat lëndëmu bidaa day fekk leeru topp sunna. Loolu ni ñu ko mën a misaale mooy nit ki bu fekkoon ab cox mu lekk ci ba regg bu biiram fees, boo defaroon la gën a neex ci aw ñam jox ko du ko bëgg. Moo tax nit ki saa bu duyee xelam ak xolam ba mu fees dell ak bidaa, sunna du dugg si mukk ci àdduna. Loolu yi daa mat di xam ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Loolu mooy tawhiid. Sëñ bi mu teg ci ne wa ba'dahu tahsilu ma yusaxihu bihi furud al ayni fi ma sarrahu. Ginnaaw bu mu amee tawhiid bi noppi nag, na ci teg fexe ba am fiq ka tuhri wa siyaami wa salaati wa hajji baytillahi wa zakaati. Ginnaaw bi nag mu ne bu fekkee dafa bëgg a sóobu tasawuf nag, wa ba'dahu yasluku in raamal wusul. Ginnaaw bu mu amee tawxiid am fiq ba noppi nag bëgg a sóobu nag, bëgg a àgg ci Yàlla, na sóobu ala yaday mukammilin yaqfu rasul, na sóobu ci loxoy ku koy mottuli, koo xam day xeñtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Koo xam da koy womat ci xam-xam, di ko womat ci ak jaamu Yàlla, di ko yar it ci bàyyi Aada. Kon rolu tarbiya bi sëriñ bi waxoon bëggoon ñu waxtaan ci tey jii nag mi ngi doog a duggee foofu ci foofu sëriñ bi waxee ni boo bëggee soobu tasawuf na nga soobu ci loxo yi ku la yar ci xam-xam akub jaamu Yàlla, dina yar ci bàyyee aada. Kon foofu la rolu tarbiya di feeñ. Ab murit mënta ñàkk ci moom mu sóobu ci loxo yi ku koy yar di ko wan aw yoon, ndax ni accident yi amee ci tëli yii noonu la amee ci yoon Yàlla. Nit jóg na, moo tax sëñ Bay Jaxate di wax ni ak yegg daa jafe ngir ak ñàkk dog nañu rëy ñi xam-xam ak alal ak mbooloo dogit bari. Kon yoonu Yàlla accident bu mel ni bi ci tëli yi dafa nekk ci yoonu Yàlla, dafa nekk ci yoon wi jëm ci Yàlla. Moo tax mu laaj nag ab guide bu lay wan aw yoon. Moo tax sëriñ bi ne fa kullu man adima cheykhan mursida fa cheykhuhu seytaanu xaysu xasida. Wax nit kat bu amul sëriñ bu koy guidé, seytaane mooy ñëw doon sëriñam. Te bakkan ak adduna ak seytaane ñetti noonu lañuy noonu doomu aadama, ku ne ci ñoom la mu lay woo boo ko toppee rek àgg te dee su diggante taxe bi àdduna ak alaaxira. Te ñaar rek a fi nekk nag, jaamu Yàlla mbaa jaamu bakkan, leneen amut. Bakkan dong moo fi nekk di wujje ak Yàlla. Nit ki saa bu jaamuwut Yàlla ma nga ca bakkanam, bu ko yëgee bu ko yëgul, lu mu jaamu rek bakkan lay teg. Ba ci àdduna ak seytaan sax ay surgay bakkan la, dañ koy jàppale. Waaye ñaar yëf nekk, jaamu Yàlla mbaa nga jaamu sa bakkan. Seytaane toujours nag dafay digal nit ki mu sóobu ci ngir moo xam ne lu ko yàqalee doon. Mën na ko woon sax ni ko li araamoon lépp dagan na ko yow. Ndax Cheikh Abdou Khadir Jilaani dañu wax ne dafa dugg xalwatu, gis lu mel ni ab photo, mu gis ci lu mel ni ay jëmm yu téye photo boobu, photo bu leer nañ. Mu ne ko yow Abdul Xaadir, man mii maay sa borom, bés ni ki tey daganalal naa la lépp lu araamoon ci ku dul yow. Cheikh Abdul Xaadir ni ko a anta allahu alladi laa ilaha illa huwa ixta yaa wallah. Ni ko yow Yàlla mi nga xam ne benn buur du moom, bu kenn du buur ku dul moom. Ni ko sori, mu daal tasaaroo, mu daal lëndëm tëriis, leer gi lëndëm. Mu ne ko sëg dégg de moo tax nga mucc ci man, waaye fanweer ñu mat fanweeri nit ñu àgg fii nga àgg, yàqal naa leen ba ñuy def lu leen neex di mooy Yàlla, jàpp dañ leen ko digal te fekk dañ leen ko may te fekk kenn muy leen, man maa leen ko wax. Moo tax dañuy bëgg nit ki lu mu doon rek na ca am sëriñ bu koy woon aw yoon. Ndax am na mbooloom soofi yow mu daan jaamu Yàlla jamono Cheikh Abdou Khadir Jilaani, am ko ni man gis naa Yàlla jeex ren ci sama ñaari bët yi. Bañ ko waxee Cheikh Abdou Khadir ni ko diw moo ni gis na Yàlla jeex ren, mu ne woo leen ko, ñu woo mu woo ko bu ñëw, mu ne ko yaa ko wax, mu ne ko waaw, mu ne ko demal nga tuubi ko. Ba mu tuubee ba ñëw, ñu laaj Cheikh Abdou Khadir Jilaani ni ko ndax dëgg, ndax li ma wax dëgg la wala du caaxaan? Cheikh Abdou Khadir daan daf koo gis ci leeru xolam, raahu bi aynil basira wattasala nuurul basirati bi nuuril basar wa danna annahu raahu bi basarihi wa innama raahu bi basiratihi. Mu ne ci basira la ko gise, leeru basira gi dafa dem ba jokkoo ak leeru ba gis bi, mu jàpp ni ci gisu bëtam la ko gise, waaye fekk gisu xolam la ko gis. Fokk rek nit ki lu tasawuf moo ci rawati, fokk nga am ci kilifa bu ko mate ba boo gàggee mu gàggante. Waaye loolu mooy ni way ak dëgër bopp ñoom dina koy bokk. Sëriñ bi moo daan wax ni way ak dëgër bopp, ki way daf koy teg ci xam-xam bu leer bu amu ci natt bi. Ki dëgër bopp nag lam jëkk a jot da ci naan nga ji luñ mën a wax mu lànk. Loolu nag bari na lu yàqu loo xam ne loolu ko yàq. Ndax sëñ Hamza, sëñ Hamza tumi man xam naa ko, doomi sëñ Souhaïbou la. Sëñ Souhaïbou la daan yare kenn ëmpale wu ñun moo nu yar teg ci loxoy sëñ Saliou. Kon ñun xam nañu ne sëñ bi daan dund. Waaye nag boo ñëwee ci moom man ngaa jaayanteeg moom, daal ne nag dinaa jaayanteeg moom, waaye nag defuma ko référence, lu ma digal ma laaj, lu ma tere ma bàyyi, lu ma tere duma ko bàyyi. Loolu ba tey doog ci lu bokkut li ñu xamoon. Lañ xamoon mooy da ngay jébbalu ci moom, bu la digalee nga def, bu la tere nga bàyyi, te di ko déglu. Sëñ Saliou daan wax dongo yi ni leen Kii ma leen booleel na ngeen topp ci ginnaaw, lu mu leen digal na ngeen ko def. Bu juumee moo juum, waaye yéen juum leen, ndax yéen li leen digal ngeen topp ay ndigal. Moom bu juumee moo juum, waaye yéen juum leen, ndax yéen li leen def loon def ngeen ko muy topp ndigalam. Kon li dul aw yoon mooy sëriñ bii kat mooy sama sëriñ, waaye nag defuma ko référence, man sama yëg-yëgu bopp laay dox ci yoon Sëriñ Tuubaa. Loolu du aw yoon, du aw yoon. Sëriñ Tuubaa jàngale ko fenn. Te it bari doole seytaane am na ay jamono genn guddi ñuy waxtaan ak sëñ bi, sëñ Saliou mu ne seytaane day nit ñu bari dañ ko bàyyitul xel, te lu bari lu yàqu moo ko yàq. Daal di wax ni sëriñ bi day musul na ko ay yoon ci xasida yi ba tey fa sax bayitu wa bi shaqaawa tatrudi shaytaana. Sëñ Saliou tari naan ko wa bi shaqaawa tatrudi shaytaana an kulli ma malaktu. Mun nu sëñ bi da ko muslu ay yoon yoon, waaye nit ñi dañoo dem ba fàtte ko, te lu bari lu yàqu moo ko yàq. Ndax ba ci murit bi soobu di soobu di soobu mu jàgg mu jàpp ni Sëriñ Tuubaa weneen yoon la woote wu bokk ci diine islam, loolu lépp liggéeyu seytaane. Nun ay murit lañ, duñ ay jullit. Ku ko waxoon sax te waxal ko sa bopp képp sax baax, waaye nag yóbbaale ñu ci yóbbaale mbooloo. Fekk nga la Sëriñ Tuubaa waxoon nga dindi ko ba mu sax, fekk li nit ñi nekk nga génn leen ci ba sax, dugal leen ci kenn xamul. Loolu lépp ci liggéeyu seytaan la bokk. Ndax nit ki mënti nekk mukk murit te du dafa nekk jullit ba àgg ci njoboxtam la. Jullit ba dem ba ca yemukaay ba mooy nekk murit sadiq mu man nekk. Ak murit dëgg-dëgg yemukaayu njullit la. Moo tax seytaan day liggéey ba àgg ci sëriñ bi wax nga ñëw ni déedéet du noonu. Lu tax nga ne nan nga koy waxee mooy sëriñ bi di dikk ni man lii laa, nga ne ko déedéet doo loolu lee nga. Sëriñ bi dafa wax ni man na abdullahi laa wa xadimu rasulihi, nga dikk ni déedéet du moom. Loo ko def yaa xam, waaye sëriñ moom lii la tudde boppam. Leneen loo ko tudde lu lool nag ay waxam nga weddi, boo ko yëg boo ko yëg, loolu yëpp daa mat bàyyi xel. Te suñ borom ni mu defee defal doomu aadama xel mu koy teg ci aw yoon, noonu la ko defalee ay bànneex, bànneexi bakkan yoo xam dañoo nekk ci peggam pour réeral ko. Lu xel mi rëdd ñoom ñu andi ñu salfaañi ko ci pegg bi. Tey xam dëgg topp ko dafa jafe. Lu ëpp ci nit ñi bu dëgg nekkee ni dañuy xool ñan la wuñ jaar ci pegg ba. Loolu moo waral fii ci Sénégal nii sax dem nañ ba boo war a dem ci ab bureau mbaa tribunal mbaa foo war a dem da ngay lijjanti koo fa xam pour jaar aw ñan la pour jaar ci moom, waaye direct ne dañ koy moytu. La ko waral mooy dëgg dafa dis ci xol nit ñi, dis ci seen bakkan. Te it def lu baax moo gën a yomb bàyyi lu ñuy tere. Bari na koo xam ne mën naa yendoo def lu baax bi, waaye benn bu ñuy tere bu ñu ko waxee wala du ko mën. Te fekk ne li gën nag mooy bàyyi la ñuy tere sax moo gën, ndax seytaane kat la ko alak weesuwul yu baax yu bari def na ko, waaye dañ ko tere mu bañ ca la doxe àll. Moo tax sëriñ Habib daana ma wax ni ma law kaana bil ilmi min duni tuqaa sharafun la kaana asrafa xalqillaahi iblis. Bu fekkoon ne xam-xam bu antu ko ragal yàlla teraanga ngi ci, kon iblis kenn du ko ëpp teraanga, ndax kenn ëpp ko xam-xam. Waaye lànk luñ ko digal, dañ koo tere dara mu lànk mu def ko, foofu la yàqu ne. Moo tax ku ñuy wax Sahl ibn Abdillah daan wax ni jëf yu baax yi moom ñu baax ñeeg kàccoor yi ñëpp a maase di ko def. Jëf ju baax ñu baax ñi ak kàccoor yëpp dañoo maase def lu baax, waaye bàyyi lu ñuy tere siddiq moo koy def. Siddiq mooy bàyyi lu ñuy tere. Tarbiya te mooy defar nit ki ba mu àgg ba mu ni cocc. Dafa am ay moyens, ay yoon yu ñuy jaar pour defar nit ki. Julli ci la bokk, woor ci la bokk, wala sax ñooy njiit yi lay wax, asaka ci la bokk, aj ci la bokk, jàng alxuraan ak zikkar ak liggéey, yooyu yëpp dafay defar nit, dox digganteem ak ay bon bon. Bon bon ñi muy dox diggante moom mooy lan? Mooy dina ko musal ci ak kéefar, musal ko ci ak naafiq, wane lu du dëgg, dana ko musal ci ak bokkaale, dana ko musal ci njistal, di ko musal ci bëgg daraja ak ku kilifteef, di ko musal it ci iñaan Te mooy sa mbokkum jullit am nangam sàngam nga bëgg mu dem, di ko musal it ci gis sa bopp ci benn côté, di musal nit ki ci rëy ak waru ak bëgg àddina ak topp bakkan. Yooyu yëpp nii yoon yii ñuy jaar pour tarbiya nit ki, dañuy bëgg nit ki mucc ci yu bon bonoon yooyu. Bu noppee nag doogoo takkaayoo ay ngëneel nag, ngëneel yi muy takkaayoo mooy wéetal Yàlla, tawhid ak tuub bu sax dàkk, ak muñ ak sant Yàlla ak sellal ak dëggu ak dëddu àdduna ak wakkeelu ci Yàlla ak ragal Yàlla ak yaakaar ko ak sàmmoonte ak nangu dogalub Yàlla ak bëgg Yàlla. Lii moom la tarbiya di dindi ci nit, lii lay def ci nit ci ay jikko. Bu ko defee tarbiya, saa buñ tarbiya nit ki, buñ ko defaree ba mu baax, résultat bi dëgg-dëgg ni gën a feeñ ci, dana feeñ ci jëflante diggante bu boroom, du ko yab ci wax, du ko yab ci jëf, waaye day feeñ it digganteem ak mbindeef yi ci jikko yu rafet ak ànd bu rafet ak yërmande ak worma. Sëriñ Tuubaa nag moom façon tarbiyaam dafa wax ni yonent bi ci boppam moo jàkkaarloog ni ko rabbi asxaabaka bil himma, na nga leen yar ci itte, wala turabbihim bi dars, bu leen yaree am njàngum kese kese. Daa cee teg ni wa rabbi kulla waahidin bimaa yaliiqu bihi, ku ne ci ñoom na nga seet la yàlla ci ñoom nga yare ko. Moo tax sëriñ bi façon boobu ma wax, yooyu ma wax yëpp daana ko yare nit ñi. Am na ñoo xam ne leen yar ci njàngum Alxuraan, am ñoom yar ci di leen naafileloo guddi, am ñoom yar ci di leen sikarloo, am ñoom yar ci liggéey. Kon xeeti liggéey, xeeti tarbiya yëpp sëriñ bi daana ko jëfandikoo ci xeetu ab yaram. Waaye sëriñ bi yaram ab yaram dafa yëmutoon rekk ci mbooloo mi ñëw sóobu ci ay loxo. Ñaari xeeti taalibe fi nekkoon jamono yooyu, kii day ñëw jébbalu waaye mënta toog. Sëriñ bi na mu ko daan yare daf koy jox ay awraat, jox ko ay ndigal, wax ko lu mu war a moytu, dëdduloo ko àdduna, yee ko ci yu bare bare, bàyyi ko mu dem ba diir sàngam mu ñëwaat sëñ bi dolliwaat ko. Ku ñaareel ki nag mooy ki nga xam ne dafa ñëw jox sëñ bi boppam nekk ci biir gi tarbiya. Kooku yi sëñ bi ni mu leen daan yare jamono bu ne mi ngi xool lépp loo mooy ci lu jëm ci sharia ca saasa lay artu, boo juumee ci lu jëm ci xaqiiqa mooy nga jalgati wàllu tasawuf ca saasa la lay artu, di ànd ak ñoom ci noonu. Ci defar googu yi la àndee ak ñoom, ñii mu tarbiya leen ci xaal, ñii mu tarbiya leen ci maqaal. Waaye bokk na ci façon tarbiyaam ba tey ci xam gum xam tàyyeel gu nitu Sénégal tàyyeel, mu di leen liggéeyloo liggéey yu diis. Buñ liggéeyee ba wàcc, la mu leen di jox ci ay ndigal ak i waaraate ci diggante boobu la koy doxal. Ndax nit ki bu tàyyeelee du taxawal adduna, du taxawal it àllaaxira. Nit ku tàyyeel moo tax sëñ bi daanaka liggéey bi jublu ci woon mukk liggéeyloo nit ki ngir jëfandikoo, waaye da lay liggéeyloo ngir defar la. Moo tax ay jamono Sëriñ Saliou damaa toog di waxtaan moom ne ko man de damaa gis ne lii ñuy fere ci liggéey bii te mooy bu ñu waree denc ay ëkk nga wax sëñ Modou Aminta mu ñëw denc si ko, bu ñu waree ji tracteur bi ñeent nit a ko yor, bu ñu demee ba mbay mi ñor bu ñu koy dajale nga woo sëñ Béthio mu ñëw dajale ko, bu ñu demee ba war ko bàcc nga woo sëñ Mbàkke Soxna mu ñëw bàcc si ko. Ma ne ko dama doon natt ne lii de ku ko doon def ngir àdduna boo ko def benn doog ñaar. Mu ni ma waxuma la ñoom ñëpp, waaye kenn ku ne ci ñoom la mu fay def moo ëpp dafay génn. Kon xam na ko, waaye dafa am lu ko taxoon a jóg. Yarub Sëñ Tuubaa ci liggéey bi jubluwu ci liggéey ngir alal, waaye ngir defar nit ñi ko tax a jóg. Mu daan yamale ñëpp, mbooleem ñi fi ñëw di tarbiyewu ñëpp a yem, ñooy yëkkateendoo di tegandoo, ñëpp a yem, ba nga yëg ci sa bopp ni kenn ëppewul moroomam dara lu dul ay jikko yu rafet ak jëf yu rafet. Bu boobaa nag mu doog a xaajale kenn ku ne mu set lam gën a yellool mu teg ko fa. Noonu daan yare bi mu demee ba bañ mate ko, sëñ Daam Abdourahman Lo maa nga fee mu di ko jàngale loolu Alxuraan, ndax wet googu la gën a mate. Moo fab borom daru muy jàngale xam-xam, Seex Ibra mu yabal ko ma nga boru Ndar di lijjanti dund dong dund njaboot gi di ko indi. Sëñ Mandumbe di tàggat ñiy tarbiyewu, mooy da leen di boole ba ñëpp yëg ni kenn ku ne lépp benn la, kenn kenn këyu gënewul sa morom dara.
Mu doog a defar nag, seet nag kenn ku ne la man nag mu defee bu mu féetale ko ci wet googu. Loolu moo waral ñu doyloon teewoon ñoom ba Sëriñ Souhaïbou yëkkati lu mat 300 ne jox ko Sëriñ Saliou. Ba amee kuy jàmbat naan man samay doom Sëriñ Souhaïbou laa ko jox waaye joxuma ko Sëriñ Saliou, Sëriñ Souhaïbou lu mu ci teg mooy Sëriñ Saliou moom ma ko jox de moom ma dàq yar dàq ma jàngale, la muy daj ci nit ngir defar ko de genn wàll gi sax ëpp ma ko ci. Façon defaru googu la jox. Kon bu dee Sëriñ Hamza mii, Sëriñ Souhaïbou dafa amoon ci moom yaakaar ba wax ko ni ko dama am ci yow yaakaar ngir Sëriñ Hamza ba ma la tuddee, ba ma la ko tuddee daf caa bégg loolu ba ñaanal la, lii moo tax ma am ci yow yaakaar. Te Sëriñ Hamza day sëriñ bi neewoon na ko jox nañ la daraje Sayyidina Hamza. Mu daal cee teg ni waaw moom mooy joxe daraja jooju de moom kenn xamut lu mu doon, waaye yaakaar jooju Sëriñ Hamza amoon ci yow de moo tax ma am ci yow yaakaar. Ni ko it damaa bëgg nga doon jiwu islam, ku ne xam na ne aw jiwu lu ñuy tànn lay doon. Sëriñ Saliou bu demee ba ci mujjam mu yëkkati lu mat 100 donga ak nangam wax nit ni ko ndax Sëriñ Hamzatum Sëriñ Souhaïbou xam nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, xam naa numéro téléphone. Mu ne ko numéro bi doyut, da nga fay dem ba àgg ci moom. Bi mu àggee ci moom ni ko sëriñ bi neen dafay bëgg a jox ay donga, mu bëggoon bu fekkee ne léegi tey jëmput mu bàyyi ba gaaw. Sëñ Hamza ni ko tey jii mu wax rek baax. Mu ne kon day ne ko andi, mu ne ko déet maa ko jël ci kay. Ba mu jëlee donga yi man mi la jëkk téléphone ni ma ginnaaw kat daara ji lu ci xew ci lu naqari dinaa la ko wax, lu ci xew ci mbégte dinaa la ko wax. Daal ni ma sëñ bi dafa maa jox 100 dong. Loolu ak doyloo lay tekki. Ba mu waxee laat jaxate ni ko teñ leen a yët ay lal ginnaaw bi ko waaye kon dañ ko war nu muy tarbiyaat, loolu jarul, dañ koy bañ a woon nu muy tarbiyaat ay gone moo tax jox ko ko noonu rek. Ba mu ko waxee ci wàllu dund bi sëñ am sa ni ko dund bañ ko yóbbulee ay ndab, sëñ bi ni ko lii dinaa ko barkeel waaye na ma dimbali rek te defal ma ak ñaan. Loolu laa jubloo wax ni kon ak doy loo lay teg goo xam ne la yaakaar ji Sëriñ Souhaïbou bu amoon ci moom, Sëriñ Saliou daf koo dëggal ci jëf. Mu mel ni kon daara ji mooy façon bañ yaroo woon ci kër Sëriñ Souhaïbou, yaroo ko kër Sëriñ Saliou. La ca jiitu mooy njàngum alxuraan, fab xasida di ko jàng ngoon gi jot ñu ko yëkkati. Loolu yi mooy yoonu tarbiya Sëriñ Tuubaa ak liggéey, loolu mooy yoon. Te lu ci ne nag am waxtu. Ndax bu yàggul rek kii lijjanti mbirum daara ji laaj naa ko, mu ni ma fii nu toll jege nañ 1000 xale. Waaw, 1000 xale boo ko yoree doo sàkku fenn ndimbal, doo ko wax fenn lu dul sa góorgóorlu bopp ak nag pas-pasu taalibe. Kooku sant ko ak ñaanal ko ak jàppale ko rek mooy yoon, ak jàppale ak ñaanal mbooleem taalibe yi ko jàppale ci liggéey boobu. Waaye nag cheikhul murabbi bu ne dafa am lu muy jànkoonteel, te Sëriñ Saliou daan jànkoonteel loolu lu bari, muy yar gone gi ba am ci moom yaakaar, ñëw ñu ko ba ngeen nangu. Te Sëriñ Saliou daan wax ni gone gi de bu ñu ko tàmbalee yar te noppee guñ nga jël ko, mi ngi mel ni nga ji am ji, nga ji sa gerte ba mu tàmbalee sax nga dem déqi gàncax boobu, du am njariñ te yàq nga sa alal. Te lépp yàkkamtee koy faral di waral, te sëriñ bi daan tere yàkkamte, daan wax ni wala takun lil fathi da stijaali li annahu l maxiidu lir rijaali. Bul yàkkamte ak fatxu ndax dafa mel ni mbërëg ci góor, góor gu mbërëg. Moo tax ci yaakaar jooju yi ñuy am ba noppi ñu bari di ko tas ci xale yi ñu leen jur. Damaa toog ak sëñ bi Sëñ Saliou ci ak mujjam, mu ne ma jënd naa lu ma 200 tracteur ak nangam, waaye fi ma toog di wax yow de liggéey bi dara safatuma ci. Ni ma ndax gone yi ni ñu ñàkkee safoo li ñu leen def loolu daal jaaxal na ma lool. Ni ma ni ñuy def màggal jotee ñu demandoo, Bu Tabaski jotee ñu demandoo, te wóor na ma ne kore lañ ciy teg, te buñ doon tàggu sax ñoo ma leen boole de du ma jaaxal, ndax dinaa xam ne safoo nañ liggéey bi, waaye ñàkk gee safoo de wax dëgg jaaxal na ma ci loolu. Daal ni ma sax de yoroon naa këyit wu ma daan sukkandiku de muy mbindum sëñ bi ba jàppoon dañu ma ko liggéeyloo, waaye fii ma toog di wax yow de àgg naa ci jàpp ne liggéey bii dañu ma ko liggéeyloo wut. Lii sëñ bi wax na ko. Ñu dem ab diir mu dajalaat jëwriñ yëpp. Ñu dem ab diir mu dajalaat jëwriñ yëpp daal di soññewaat ci liggéey bi, daal di ni Yàlla kon kenn du ko woon ginnaaw, ndax ku ko woon ginnaaw doo xam foo jëm. Dama bëgg daal liggéey bii ngeen gën cee góorgóorlu ci wàllu tarbiya bi, njàngum Alxuraan bi, njàngum xasida mi, root mi, taxan mi, kenn ku ne na nga jàpp ñaa ko def, bu kenn bàyyi kenn. Bi mu nu ci soññaatee ma ni ko man de fan yi damaa toog yow ngay wax sax ba mel ni dangaa jàpp liggéey bi dañu ko liggéey wut, waaye man li ma gis mooy liggéey bi yow mi dañu ko liggéey loo. Xaj na nag li la ci dal mooy lii dal képp kuy liggéey liggéey buñ nangu lam am du ko gis, waaye gis nga tarbiya gi li nga ci am néew na kooku ci ma sa am de. Mun ma asalaam ci sant bu baax a baax. Noonu kon ñuy jàppalente ak sëriñ bi ci wàllu gone yi, gone yi it jàppalente ak sëriñ bi ci seen jëmmi bopp di góorgóorlu. Ndax foofee ca xel koom toog naa fa am ku ñëw ni ma sama doom jiikat dama koo téléphoné, waaye ni mu waxee ak man ma bëggoon na defaraat ay këyit, bëggoon ko defaraat ay këyitam, xaw ma lu mu jublu wax. Kam àndal ni ma daf ko dugaloon ci école bi muy taxaw di taxawal. Bi mu ko indee fii ci daara ji nag, bi mu fa amee ay fan, bi mu ko téléphoné ni mu waxee moom nee na am na ci moom yaakaar, jàpp ne daa war a defaraat kayit yi pour dugalaat ci école bi. Waaw, loolu la wax. Mu wax ma waxtaan ci sëñ bi, sëñ bi ne waaw ñoom daara moom daanaka dañ koy bëgg a jàppe rek ni ab kaso boo xam ne gone gi mel ni nga bëgg waa boo jub damay ma def nanga dama la yóbbu ci daara ji, mun noonu lañ ko ko jàppe, waaye xamuñ sax lu muy tekk dëgg dëgg. Kon muñ gi ba xale ba suñ borom àggale xale fa ko bëgg a àggale baax na ci lool. Li ci des mooy jamono bii nu toll wax ji dafa bari lool ci yoonu murit. Yii ca bitti la jóge, ñu ñëw di critiquer di wax, ñenn ñi jóg di ko tontu. Lii jóge ci biir muy ay yàqu-yàqu, lu ci ne nag war nañu ko waxtaan parce que ñoo ko bokk. Wax ji jóge ci bitti, damaa gis kuy wax bay wane ni léegi julli ci am ndox moom du dara, ndax boo jëlee laafu tan bind ci sourate Yunus def naa nga da nga mën a julli ci géej. Mu mel ni moom Sëñ Tuubaa xamul dëgg-dëgg kan mooy Sëñ Tuubaa ba jàpp ni laafum tan li ñu jël pour julli ci géej gi googu umpale. Waaye loolu yàqu-yàqu la bu jóge ci bitti, te sëriñ bi dañu woon kuy tooñ du raw, kuy fayu du mucc. Sëriñ Abdou Lahad ci waxoon fi ni Sëriñ Tuubaa du ku ñuy xulool, du ku ñuy xeexal, ndax koo xam ne kuy léewtoog moom yaa ngi léewtoog Yàlla, kookee du ku ñuy xulool, du ku ñuy xeexal. Ndax Sëriñ Tuubaa moo wax ni biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul muntaqima baari sama. Kon mu ne jërul ñu di ko xulool ak xeexal. Waaye la ca desit mooy am ruur moo xamante ni ak ay yàqu-yàqu la, day wuute loolu ak njàngale Sëriñ Tuubaa. Mën naa am sax mu doon luy yàq derub murit te duñ ko yëg, ay murit di ko wax. Am na ku mel ni ab Baay Faal ku ma gis ci kaw, waaye sax gis naa sax Baay Faal yi taktu wane kii amul benn buntu ci waa kër Seex la bu mu bokk, waaye moom ci kaw loolu la wane. Mu dikk ni yoonu diine islam ji julli fondé woo ko, woor fondé woo ko, nes asaka fondé woo ko, kenn xam loolu muy teg. Fekk la Yàlla wax, yonte bi wax ko, Sëriñ Tuubaa wax ko, ñëpp wax nga ni du dëgg. Waaye naka noonu ab murit wax ni ci kuréelu xasida yi la bokk, loolu ku ko def yaa ngi tuumaal kuréelu xasida, yaa ngi tuumaal yoonu murit yëpp, yaa ngi tuumaal ku ci bokk rek, yaa ngi tuumaal mboolem ku ci bokk. Wax ni man ci kuréelu xasida yi la bokk, daal di wax ni alxuraan gën a silabeer bii noonu la xasida Sëriñ Tuubaa gën a alxuraan. Est-ce que loolu Sëriñ Tuubaa ko jàngale? Ndax loolu du yàq deru tariixa bi? Yooyu yëpp day ay wax yoo xamante ni dafa mat di waxtaane ba murit yi xam ne ka koy wax moom la concerné, waaye concerné wu tariixa murit. Ka ca bokk ci xam ne ka koy wax moom boppam lay wax, waaye waxul yoon murit. Lu mat di lijjanti la, loolu ak yàq di teg. Moo tax ma tàmbalee wax ji ci ni seyxul murabbi mënta ñàkk, fokk ñu yar la, jaar la ci aw yoon ba nga xam ni àdduna dafa am aw yoon. Ndax waxuma la sax tasawuf, waaye oto képp boo ko bëggee jàng dawal te kenn jàngul la ko, da ngay def jëyee.
Oto rek boo jekk boo ko dawal te kenn jàngaloo da nga def ci loolu ëpp nay xalaat a wax. May wax nag ni wax ji lu mu bari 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 tasawuf moom ñetti ngànnaay yi lay ngànnaay, muy xaqiida, pas-pas bu dëggu, ak jëf ju sell, akuk mbëggeel. Waaye mbëggeel gi nag na doon mbëggeel gu tegu ci xam, ci xel, xel ma tegu ci xam-xam, bu mu doon mbëggeelu weñ. Sëriñ Mour Guéro daan wax ni weñ de, weñ wa dem ca soow ma ni ca lapp ñu seppi ko sànni. Pourtant de dafa jubuloon a jariñu, dafa xam fu ñu jaar ba jariñu rek. Moo tax ma ne cofeel gi dëgg la, waaye fokk nga teg ko ci xel, xel ma tegu ci xam-xam. Daan wax ni man de mbëggeelu weñ du ma fekk ci dara, bëgg mbir ba ni ca lapp ñu seppali sànni. Di wax ni weñ de ba muy tàbbi ca soow ma ñu di ko seppi sànni, jubluwutoon loru, dafa bëggoon a jariñu te xamul yoon muy jaar ba jariñu rek. Moo tax fexe ba xam gi am na ci solo. Sëriñ bi nag li mu waxal bopp mooy banaaliyal baaqi binaa an baaqiya bi xayri hadmin lil jinaan raaqiya. Yàlla tabaxal na ma tabax boo xamante ni du màbb mukk, di dem ba aljanna. Li feeg nag pas-pas baa ngi wér, jëf ji di rafet, cofeel gi di dëggu te tegu ci xam-xam ak xel, jërul tiit, jërul jàq, ndax li nga taxawal fokk dee taxaw, ndax wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Waxtu julli jot na, àggal naa sax. Kon loolu pas-pas bu tegu ci alxuraan ju leer, mbaa mu tegu ci xadiis yonent bu leer, mbaa mu tegu ci waxi Sëriñ Tuubaa ju leer, lii moo fondé yoonu murid. Lu nit waxaat te bokkut ak waxi Sëriñ Tuubaa, ku ne xam Sëriñ Tuubaa woo benn mag mu yar waxu ko, benn doom waxu ko, loola moom la concerné, waaye concerné wu dara, loolu daa ma di xam. Yal na Yàlla defal ak dégg ak topp ak jariñu. Di ñaan suñu borom mu defal nu ndimbal te nangal nu suñuy jëf, laqal ñu ko fu yàq yëgul, gindil nu boppam, jubale nu boppam, jubanti nu boppam. Kon waxtu wi jot na ñu jéem a taxawal julli gi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.